Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawle yi, bépp néew jullit, Yàlla meem yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb. Tey maa ngi fi nga xamante ne mooy fii la mburu mi di xoyom xoyomee biir Yëmbal, fekk fi ba Mor Jaara borom ndel bi, ñu waxtaanee ko, yëngalaat dëkk bi. Décembre tey la, day feetu ci tey, xale yi lay àndal wala day tëdd nelaw, waaye loolu moom mënu moo ko gëm. Ñu waxtaanee lépp rek. Waaw Mor, ziar naa.
Waaw Feuz, maa lay nuyu, di nuyu mbokk sénégalais, di nuyu ñëpp, di nuyu sama am di jàmm yeeg ñëpp, di nuyu axlu làmb, di nuyu ñëpp comme ni nga ko waxee. Waaw, di la nuyu yow ak Souleymane mi nekk si waaw scène bi, waaw.
Am na solo, mais dañoo yëngaloon fan yi diggante téléphone, diggante moto ak affaire yooyu noonu. Ah, gars yi wax.
Mais waaw Feuz, loolu moom waaw, téléphone bi moom ñëw na, te bu ñëwee grâce Yàlla ak yow ak Souleymane. Wax dëgg Yàlla kontaan naa si yéen. Moo ma ko jox, moo VIP, borom téléphone authentique yi, waaw.
Baax de moo.
Moo baax te yéwén, barki sëñ Bamba, kenn du moom fii si Yëmbal. Jàmm si moom rek, barki maam Serap Fall.
Da ngay laal authentique, xam nga ngay zonzé di photo di sinap.
Di sinap, waaw, mais sticker yi des na nag.
Sticker yi ñëw.
Waaw, rëm doomaraam ji nag, yaa waxoon di ma dugalal ay sticker, maa lay xaar. Rëm moo ma waxoon noonu, dugalagul sticker yi de.
Amoo ay
Bu ma dugal nag, ma dugal sticker yu bon. Waaw, dama ko war a yónneente. Waaw, noonu la demee.
Tey la 31.
Tey la, waaw, tey la 31. Tey moom gaan yaa ma gën a xam, jàpp sa picc dem naawi la rek.
Tey jii nii.
Naawi kañ dun ay fas ak sareet nag Feuz, mbëri tamit ci dëkk bi lan bokk, dun ay fas ak sareet de. Tey moom jàpp sa picc naaw ak moom la. Tey la décembre, muy mbooli rek ba fajar kañ. Tey kañ nga baal ma, est-ce que tey moo dina ubbi ji jumaa ja? Non, instant bi dama jàppalu benn affaire ba pare.
Waaye tey doo
Non, tey moom nan ma ko may rek, at bi benn yoon la, nan ma ko may rek. Waaw, noonu la demee, tey nan ma ko may rek.
Loolu dina doy waar.
Waaw.
Ko war a
Non, ah waaw, xale yaa ngi si dëkk bi de, xanaa wërsëg rek, wërsëg. Waaw, xale bi mu bëgg ma bëgg ko, yow yàgg naa.
Yaa ngi nopp wërsëg ba tey.
Tey la wàllu gën a aay, tey la wàllu gën a aay, wërsëg rek laay topp, billaahi. Wërsëg noonu, waaw, noonu la demee, laal affaire digal sunuy, waaw, yow kenn la wax la sa topp.
Accueillir première.
Waaw, wërsëg nag moo si dal. Am na sam benn woo bu nekkoon benn baraak, waaw, moo koy nopp, muy garaaw garaaw di def ay feem ba tey jii boo ko gisee daal, ban way laa ko mën a indil? Woyu Aline Mbaye Nder bi.
Baal ko, baal.
Ba moo koy xam dafa rafetoon, boo ko seenoon danga koy bëgg lool. Jamono di dox di dox ba tey soo ko séenee danga koy yërëm lool. Jamono ni mel moo romb na la.
Di dem.
Cacaaw moo romb na la. Di dem. Non, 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 defal ndànk bii yoon. Coq bee bi nag laay waxal, coq bee bi yemal. Coq bee bi way Viviane bi laa koy indil. Yàlla may ma nungu woo ma romb la, nungu woo foo ma seen di ma tàllal loxo te bëgg loo ma tire nga ma visel ndax dalu ma tire nga ma visel ndax dalu ma. C'est tam yo coq bee bi, jëlal way bi, may naa la ko yee. Jëlal way bi, coq bee bi, may naa la ko yow ma dëggeen ñas.
Ñoom ñaar yow.
Ñoom ñaar ñoo ko moom, xam na li may wax.
Mais xale lan la ñuy siisu nag?
Dañuy siisu, bëgguñu moor xew te moor daa xew.
Def sa orange, laal sa casquette, def sa jantal nii, xale yi.
Kenn du la wax laal sa ndel di moo leeg moom. Feuz, yaa dégg.
Bi kañ lay am?
Waaw, ndel bi du am karaw, lii moom nan bàyyi noonu rek. Karaw kañ moom sax, yow yaa ngi nii place watukaay lan toog. Ñu naan ay 1000 francs, 2000.
Te Yàlla dénku ma karaw, 1000 francs yooyu xajul sama poos. Alhamdulilah, nekkuma fi di woto ay 4000 ak 5000. Waaw, moom kañ mi ngi nii, karaw moom zéro. Bu ma koy dégg daal, yaa ma gën a.
Daa mel ni ndel bi nag dalaa yokk jantal.
Waaw, mais ndel bi, non, non, non.
Xale yi xool nañ ndel bi ci yow.
Dégg naa gars yi Rick Ross laay ndurool su ma ko sifee.
Kaala gi nii.
Waaw, ak nekkaale pa. Yàlla buñ ma jaawale papay tonnerre. Ay waay, sama ndel bi gàccaal na ma. Buñ ma gis ne ma papay tonnerre.
Moo tax yenn saa ngi sàkketoo casquette.
Waaw, moo tax may sàkketoo casquette bi. Waaw, noonu la demee nag, kenn du la wax yow.
Yaa ngi yëngal.
Waaw, noonu la demee, mais su ma yëngalee, yow yaa yëngu, yow yaa ko yëngal, yow Feuz ba mu neex. Yow koo puus mu dem, yow bëri ko, yow laa wóolu, bëri ko si mbartal, yow da nga koy puus rek mu mboole. Kenn du yow Feuz, man yow laay topp, billaahi. Kenn du yow si mim réew.
Dañuy toppante, mais sànq dafa am benn waay bu ma seen maage yow, mu ne ma dafa am benn njaago boo tooñ, xaw ma nu mu demee. Comme sama xarit la, dañuy waxtaan.
C'est gars yi kaay, waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla moom, ah, bu nee njaago bi dama koo tooñ, non, day xaañu rek. Man ak moom doon nañ bëggante, mais instant bi nii doonoo bàyyante. Yow yaa ma gën a xam, Mor kenn du ko def nagu sarax. Mënoo dem taxawaalu say taxawaalu ba heure bu la neex nga ñëw ne Mor yaa ma ëmbal. Man du ma dof, nit laa, lu ma def ak lu ma deful xam naa ko. Bu fekkee maa soos xam naa, bu fekkee soosuma xam naa. Waaw, kenn du ma def nagu sarax.
Bëggoon a sàkket.
Damay sàkketoo, loolu la bëgg. Man njaago boobu xam na ma xam, man ëmbalu ma ko, Yàlla mi ngi may tiim, billaahi. Xam na ki ko
Tamit ak 31 beeg nouvelle année bu bees bi, est-ce que amul yoo si bëggoon ba tax nga song ko rek?
Non, barki yonent bi, dara xew, ku dee ak sa baame, dara xewul suñu diggante. Fóonante kese lan ma sa def.
Fa ngeen yem?
Fóonante kese, loolu foofu kese lan yem.
Ah, loolu moom dara xëy.
Non, wax naa ko ba ma woowee di ma jiiñ affaire bi, ñoom ñëpp ñu ngi nii ñëw seede naan Mor la doon àndal. Ma ne ko eh, benn yoon lan mës a fóonante, te si ruqu mbedd Fass bi la, dama la doon gunge. Waa, jeex na.
Dara xew fa.
Dara xewu fa, fóon.
Bàyyi nag sama deru xarit bi ñuy yàq, parce que man ñaari nit dee nañu.
Wa non, non de, billaay wallaay, fóonante jàpp Zik FM laa séq ak moom, bàyyi. Loolu foofu la ñu yem, barki yonent bi, loolu amul. Te njaago mi ngi may tooñ, njëmbal gi yëpp doonoo jàpp ne maa ko ëmbal, te barki yonent bi ñu ngi may tooñ, ëmbalu ma ko.
De jar na jooy, yaa ma ëmbal, ëmbalu ma la moom jar na jooy. Waaye moo FM ak fóonante yooyu yëpp mën naa ne.
Mbàkke ëmbalu. Non, l'amour la, xam nga l'amour tamit bu amul yooyu noonu, concentration bëggeel du daw quoi. Foog ngeen ni akolaatante, xam nga, par des fois mu biisu la, raayal la sa ndel, nga raayal ko ci sam, xam nga, yooyu yëpp desee baax daal. Foofu nag lan tolloon, mais egguñu feneen. Waaw, kenn du la
Ay wërsëg bu yéegee lii, man dañ ma ko dee, wërsëg laa jëkk a xalaat.
Non, wërsëg am na maîtrise, wërsëg xam na ne Mor wiiri wiiri jaari ndaari, moom xam na ne Mor moom rek lay topp, toppul keneen. Bul tax wërsëg mer, man wërsëg rek laay topp. Waaw, te am na nag ku ma la war a kalaamel Feuz, waxal sama raq bu jigéen bi. Mi ngi nii, dafa xees, rafet. Barki Seydina Muhammad, foo romb ñu naan Mor sa rakk ji ni mu rafet, ni mu rafet. Semaine a ngi nii sanguwut, xasaw xunn. Fu ma jaar ñu may wokkante naan raqu Mor Jaari, raqu Mor Jaare ji, waxal ak moom muy sangu Feuz. Du laal ndox, te bu xale boo gisee moo raw jam laa la wax per neex. Xale yu góor yi bëgg ko te du sangu, man damaa yéemu. Mi ngi nii, xam nga ne yow kii lii ku ne la du sangu. Mi du sangu, xale bàyyi nii du sangu. Billaay du laal ndox. Xoolal xale bi nu moole. Del sangu si bul yàq suñ der. Ñoo bokk famille, fu ma tourné ñu naan raqu Mor bi du sangu. Yow ndoxu siti gi, man ndoxu siti rek doy na. Del sangu ngir Yàlla, del sangu. Ah.
Ah, man doy na waar de, doy na waar.
Du sangu de. Xam waxoon naa la naa yàq sa der, ngay sangu comme ñëpp. Yaa ngi rafet taaru, ma bëgg la may ministre yi ak député yi, nga doo sangu, di nëbal xasaw xunnu. Noonu da lay def, munoo wax ba mu sangu. Fu mu romb ñu koy wokkante naa raqu Mor Jaara ji rafet na waaye daa xeeñ. Waaw, man nag waxoon naa ko naa la booleeg sénégalais yi ngay sangu. Waaw.
Du mën a ñàkk, mais Mor, am na foo xam te ni daan nañ fa dem ci ndoxu siti yeeg yooyu, ana si?
Mais ndoxu siti bi, waaw, maa ngi si sant kii nii Seydou bu mbeddu 444. Fan yi daa am benn femme bu ma booleel daal, mi ngi may traité, neen daa bëgg ma defal ko publicité, mais nee naa ko fekk ndoxu siti gi wérut ba ne pelek ba ñoxor ne kàdd, doo am publicité. Mais maa ngi gis résultat instant bi, affaire yaa ngi wow. Su ma ko diwee guddi gi du ma xasanu, du ma def dara, wax dëgg Yàlla.
Bu baax.
Waaw, garab bu baax. Nee naa ko nag bu ma demee ba wér ba ne cooc, Mor dina la joobe si dëkk bi. Fu ma tourné ne yaa faj ndoxu siti gi, mais bu wérul tamit sama làmmañ laa yor. Waaw.
Comme mi ngi def effet.
Waaw, fan yi maa ngi leer, maa ngi gis waasin tóoreeg lépp di xobee ko di dem. Waaw, di wàcc, waaw, nice.
Mor nag, nouvelle année bi, lan ngay wax gars yi nga xamante ni wax dëgg yaa ngi xaar 1er janvier 2026, bëgg a dundaat lu bees, lan ngay kii waa gars yi?
Waaw, première année bi moom, man chaque jour moom li may ñaax sénégalais, Yàlla nañ si Yàlla dugal si jàmm, si barke Seydina Muhammad, ñun ñëpp ñu fekke ko tal ko. Tamit di wax mobiliser sama mbokku jeunes yeeg ñëpp, dëkk bi dëgër na dëgër goo xam ne yéen jeunes yi, yéen laay conseil, conseil wu ma kenn, samay moroomu jeune. Gis nga ku si xëy amoo 100 francs boo jox sa yaay, may ko jàmm, jàmm moo ëpp ay milliards. Parce que ñàkk xët-xët mënul dox. Suñ xëyee ñun ñëpp, ku si yor, ku si yorul dërëm, soo xëyee nul sa yaay, nga kaf ak moom, bégg ak moom. Dëkk bi amul xaalis, dëgër na, mais ñàkk xët-xët amul. Waajur yi mënuñu leen jox essence, mënuñu leen defal dara, mais jàmm moo ëpp ay milliards.
Ku si xëy boo yoruloo defal sa yaay, may ko jàmm te Yàlla tax. Man loolu laa leen di ñaan ñun ñëpp. Xam nga, violence bi tamit suñu borom teggi ko fi, jamante bee xeex bi yooyu yëpp tamit, xam nga, doxul quoi. Sénégal tamit instant bi, xam nga, pays boo xam ne daal ñëpp mooy loolu, dañ ko bëgg, mais mon pays va mal. Su ma neexoon instant bi dama mon pays ma va mal. Xam nga, nan bàyyi violence bi, affaire yooyu noonu. Ñun daal kuñ si gën a jàppal mu baax, xam nga, ñu nekkaat si jàmm, nekk salaam, booy yam xam li ñu war a def. Décembre bees bi yaa ma gën a xam nan ko feete ay ati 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 at si barki Seydina Mouhamed. Mais Yàlla na jàmm jiitu si lépp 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 lépp, mooy moo dàq lépp, waaw.
Coupe d'Afrique.
Waaw, Coupe d'Afrique bi, waaw, gaynde yi moom instant bi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu, mais Feuz lenn tamit dalal nañ xel, mais tamit dama leen gën a ñaaxaat. Gis nga, football Afrique évolué na évolué goo xam ne tey jii ñoom buñ góorgóorluwul tuuti rek, ah, dinañ surux de. Parce que keroog ku seetaan match Côte d'Ivoire bi ak Cameroun, di nga xam ne football Afrique évolué na trop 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 trop. Nekkatul loo xam ne da ngay ñëw kolo kolo koog li da ngay teg bal football, gëm sa bopp, wane yëfu gaynde. Mënoo ne tamit ne gaynde nga ba pare di wane ju koy muus. Nañu jàppale teg ba dar. Coupe d'Afrique bakkan la laaj, nañu si jàppale te Yàlla tax, teg seen bakkan. Xam nga, ñun tamit ñu gën leen ñaax, ñun tamit ñu doon benn maaraay tamit ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, nañ juboo te bàyyi kontarante bi. Kii génn ne lii, kee génn def lii, kenn def. Ngir Yàlla yéen ñëpp ku si mën a ñaan, man ko leen ngeen ñaanal Sénégal. Bu kenn génnati wax ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba di ñu um. Ñun wax jiguñu mi moo nu ju jig ba jour ku ba ñu jël ko ne ko doñet, mais ay trois lay dóor, def naa fii quatre affaire yooyu ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba Mbàkke.
Waxee kii wet.
Fii kenn xamul. Man wax dëgg Yàlla gëwma kenn ku dul Yàlla suñu borom. Ay ci score exact ak yooyu yëpp waxuñu dëgg. Nañ ñu bàyyi ñu concentré si Coupe d'Afrique bi, ñu bàyyi si yi ñuy def. Maaraay tamit danoo war a yem. Ku si am looy ñaan nga toog sa néeg, yéene ko Sénégal, ñaanal ko. Bu dee ay fas la nga defal ko fas, bu dee ay sëf la nga sëfal ko mu gagné. Mais génn di wax nii tey ji mën nga génn sax ne 3 la ñuy dóor, 3 yooyu noonu nekk score exact, mais keneen day génn contre la. Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi quoi. Ñun tamit Sénégal, xam nga rek dafa xaw bari yooyu quoi, mais buñ jàppalantee rek coupe bi day ñëw. Barki maam Seera Fall, nan jàppalante rek coupe bi. Billaay, buñ jàppalantee dañ koy indi fi Sénégal. Mais tamit bu ñii di gas ñii di suul moom tamit du ma sa sotti de, damay wax li am. Waaw, voilà.
Waaye waa Pàkk ba nee nañ dootuñu la yóbbu.
Waa Pàkk ba ñooñu man seytaane ñoom danoo mën a duul, surtout ma Abdou Ngouri moo tàmmi duul si boppam. Man ñooñu seen duul yooyu moom nañ ko yemale seen place. Man su ma yóbbuwul ñeneen yóbbu ma. Ferrailleur man may seen baay. Su ma amee combat ku si ñëwul fi nga seen kër laa lay fekk, tekk sama ndomba ñuus la ba nga day, muy Jean muy Paul, xam nan ma de. Dañuy wax rek dañ koo sañ. Billaay, su ma amee combat ku si ñëwul ma fekk la sa kër, tekki sama ndomba ñuus la ba nga day sa tubay. Yabu ñu ma de feus waxal leneen, ñooñu samay doom lan de.
Waaye gis nga ñu ñurum ñurum yi, mais duñu la yóbbu stade doo mbër xaw ma.
Waa c'est que dañ maa yóbbu stade, ma laaw laaw perdi mbër mi wër ma ndomba rek daaneel ma daan bu yomb. Ndeysaan, maa leen di jégalu nag si loolu. Jour boobu ba léegi danoo mer te dañ see def seen xaalis bu weex tàll, mais jour boobu ëppal ak parax paraxi moo ma daan. Mais nee naa neen waa Pàkk ba maa ngi jégalu, su ma amatee combat dinaa dal teey jàpp daan comme que loolu ngeen bëgg. Bu soobee Yàlla dootul am. Mais duul yi ngeen wër di duul tamit ba leen ko. Waaw, noonu la demee. Abdou Ngouri dafa mën a duul de, moom kese fa mën a duul. Boo ko gisee benn gaan bu ñuul bu xeeñ la, mais duul rek la man Abdou Ngouri.
Massa massa, mais ana moto bi? Gis naa Papa Saloum génn.
Waa Saloum génn na joxe xaalis, mais instant bi nii nee na Pa Ousmane la jël jox ko 400 000, mais Pa Ousmane tamit gisaguma ko quoi. Mais Pa Ousmane tey si suba sama xel dal na. Tey si suba Pa Ousmane bi ma gisee borom marché poisson nee na ma moor dina am nun def. Tey boo ñëwee écurie ba dina am nun def. Instant bi nag maa ngi koy déglu, bu cin tàqee rek di nga ko yëg bu soobee Yàlla. Waaw.
Ah kon ay leen moto bi na gaañu, parce que nee naa leen fi ñu jugee di dem entraînement dafa sori. Amoon nañ problème mu téléphone, am nañ téléphone, mais problème mu moto bi nañ ci wax. Cité bi aussi.
Maa ngi ko si woo quoi. Saa Touba, billaay wallaay wa taalaay, sama nit la, lépp la may defal. Damay jékki-jékki, xam nga, toog sama gaale nii, barki Yàlla fan yële rek moo si mujj. Damaa toog jaaxle bay bëgg dee, sa waay ne ma kar man ay 22 heures 23 heures day fekk ma nelaw. Billaahi, mu woo ma ne ma gaan naka waar lépp jàmm affaire yooyu noonu bi sa numéro bi mooy numéro bi. Ma ne ko waaw, mu jël xaalis bu bari tëmbal ko si barki maam Seera Fall. Saa Touba taalibe moom, mën naa ne sax man ak moom ay làmb boole ñu, sëñ Saliou moo ñu boole, ndax taalibe sëñ Saliou la, te man ku laal sëñ Saliou laal nga ma. Waaw, kon Saa Touba Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, li nga bëgg sa xol Yàlla na la ko Yàlla defal si barki Seydina Mouhamed. Waaw.
Yàlla baaxal moom Saa Touba muy taal bi Serigne Saliou lay tàggatoo.
Waaw mbokk yi, maa ngi nuyu sama benn agent immobilier, madame Diouf, en face de Mbao, borom Kër Massar. Xam nga femme bu baax tamit, agent immobilier ban dalee ànd man ak moom yàgg na, mais booba léegi ànd bi dafa rafet quoi. Barki Serigne Touba, madame Diouf, taalibe Serigne Saliou bu mag bi. Yow jàmm si yow rek, ku la bañ Yàlla na ko dëmu doxat mu dee. Billaay wallaay wa taalaay. Non, kooku dafa baax, madame Diouf sama nit la quoi. Billaahi, moo noon na ni ànd muy kii, mais dafa am sama ker, sama am kersaam. Kon ànd bi Yàlla na ko Yàlla continuer. Waaw, mooy loolu. Yow jàmm si yow rek, madame Diouf. Yàgg naa def émission te du ma ko gërëm, te li may defal kenn du ma ko defal. Billaay wallaay wa taalaay, moom sama nit la, Yàlla na ko Yàlla taxawu si barki Sëñ Saaliw. Waaw.
Ma borom.
Waa di Silba mi ngi nii.
Amul loo watu sax nga nuyu ko.
Kii mooy Del Pacho benn bërëb. Man aw ma lu ma wat de. Fii gis naa fi nga bind fi ay wat 1000 francs, 2000, waaye bu soobee Yàlla fii karaw doo ko fi laal. Man aw ma karaw. Booy wat daal nga wat naq bi, mais aw ma karaw koo wat. Teel naa la avertir. Dafa nga ne lii dëgg la, watu ay 5000 ak yu kenn xamut. Waaw, benn bërëb coiffure moo def loolu. Waaye dinaa yàgg si ndel bi de. Di gërëm sama gaay yëpp, di gërëm Siteu, ñoom ñëpp, di wax Siteu 205 félicitation. Man damaa jàpp ne moo daan nan ko. Bu soobee Yàlla recours bi na génn léegi te nga nekkaat say entraînement. Yow mbër nga, nit ñi dañ laa bëgg. Siteu 205, boo xoolee lii topp sa ginnaaw rek, war nga gën a mën a xam nga tegaat sa bopp loo xam ne maara détaillé, parce que tey jii booy yow da nga am loo xam ne dafa rafet. Révélation yëmbal bi soog di ñëw, muy Sigil Poutine, xam nga Ada Fass, Talfa Bolo, ñëpp danoo topp sa ginnaaw jox la bopp. Te booy tamit dañ la bëgg xeetu bëgg goo xam ne yow waroo sax di daanu si làmb. Barki Serigne Touba Mbacke, man gëj naa tuur xéwal, mais keroog bi arbitre di débordé dama tuur xéwal quoi, parce que Siteu maanaam xol bi dafa rafet. Barki Seydina Mouhamed, du mbër quoi, yorul sax xolu mbër, jàmbaar a ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm li si kanamam, Yàlla na dàq li si ginnaawam si barki Seydina Mouhamed.
Aïcha mi ngi noonu, Mor Diarra borom ndel bi, doomu yëmbal, macha Allah. Ñi ngi kontaane ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Aïcha, meilleur vœu.